Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi, coowee xeet yi xew Sénégal, dégg ngeen ko. Yaakaar naa wax ji Gaston wax, képp kuy sénégalais rek yaa ngi koy mettitlu. Li bokk na ci li gën a yokk tax sant gi bi génn muy Serigne Cheikh Waly Ndiaye, mu jàmbaar, waaye di mbokk yi di borom xam-xam, di borom guy gi. Ku ne xam na ne Sénégal saa su tàkkee wala saa su yëngoo rek dañ ko gis mu génn alerte sénégalais, wax li nga xamante ni mooy xam-xamam. Nawet bu masaan di am, ay maamam ñoo daan génn naan nawet bii dana baax wala nawet bi du baax. Muy jàmbaar di borom xam-xam. Danañ dugg nag ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg ñaan Yàlla ak jamono ji ku jug rek tëb ne damay ñaan. Tey danañ waxtaan ci xam-xam sant bi la ñu seet si Cheikh Waly Ndiaye. Ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla baax, ñu ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi am mbégte ak kontaante trop ci ñëw bi ngeen ñëwaat fii tey ci seen interview bi, di ñaan Yàlla lépp luñ fi wax rek mu nekk njëriñ ñeexal askan yëpp, macha Allah. Ñu ngi leen di ziar, di ziar mbokk internet yi, macha Allah.
Cheikh Waly, danañ dugg ci li nga xamante ni mooy coowi xeet yi, danañ waxtaan ci li xew Sénégal actuellement. Ku ne xam ne métti na képp kuy waajur, mais sëñ bi, faaw ñu duggaat ci gàllaaju mag ña, faaw ñu waxtaanaat ci cosaan. Bu ñu nee cosaan mooy samp nit, bu ñu nee cosaan mooy cosaanu séeréer, li nga xamante ni mooy téye nit, samp ko ba ku ko liggéey faatu, ku ko jéemal faatu, waaye xool nit ki xam àddunaam. Secret guy gi laa bëgg ñu waxtaan ci. Guy gi nga xamante ni yaakaar naa képp kuy doomu Sénégal rek xam nga guy googu, nga dond ko ci sa maam. Jamono jii nga fay samp kilifa yi, dafa naatal li nga xamante ni mooy dunduk doomu aadama yi. Sëñ bi, guy gi ak secret bi laa bëgg ñu waxtaan ci.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Laaj nga laaj bu am solo ci wàllu secret ñaan. Moom yonent bi moo ñu digal ne ñu dee leen ñaan seen borom. Su ngeen ñaanee Yàlla, mu ne mën naa leen a may. Loo xam ne la it secret it yàgg na fi, cosaan la yu mag ñi doxoon ba xam ko ba ko fi, su ñëwee seen ginnaaw tamit doon ko. Guy googu, macha Allah, comme ni nga waxee rek, xamee nañ ñu ko ñun. Li nga wax ci début bi, ñun ay doomu séeréer lañ. Ko wax séeréer nag dina wax wàllu garab. Guy googu am na luñ ciy samp. Soo demee sama dëkk Jañal, mu nga fa. Mën naa fa samp nit foofu, mën naa ci liggéey nit tamit, yóbbante ko nit, sampee ko ko. Loolu yëpp dañ ko ciy liggéey. Dañ ciy samp nit ci wàllu kaaraange ba nga xamante nii ne lépp luy loru wala lépp luy yàqal nit, loolu du yegsi ci yow. Dañ ciy samp nit tamit comme ku bëgg a falu buur, wala nga bëgg a falu njiite réew, wala président, wala ministre, wala maire, pour jiite dara daal. Loolu am na loo xam ne suñ ko ci liggéeyee, dañ ko ciy samp. Même su nekkoon da ngeen a fekk ngeen nekk ñu bëri, benn tànneef boobu yow la ko Yàlla di jox. Secret la boo xam ne daal mu ngi fi ci wàllu guy gi, te loolu ñu bëri xamee nañ ñu ko, macha Allah.
Mais Cheikh Waly, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ba tey nit ñi, des fois nit tëdd feebar, ñu yóbbu ko hôpital, xool ko, du ñu gis ci moom benn jàngoro. Nekkate li ko ko def bokk na ci korte wala sëf boo xamante ni kenn du ko teg bët. Nga ne am nga xeetu sangat boo xamante ni benn yoon la ko nit ki sangoo ba mu juddoo ba léegi, lépp lu mas a ne ci yaramam ci lu bon, bu ko sangoowee day dañ, moo xam korte, moo xam fettu saalum.
Waaw, alhamdulilah, loolu mooy sangat bi ñuy liggéey ci wàllu njaq yi. Yaakaar naa loolu ñu bëri xamee nañ ma ko. Njaq yi nga xam ne ñaar la, bi kaaraange bi ubbi. Am na boo xam ne ci wàllu kaaraange la, nit suñ ko liggéeyee, moo xam ñu sëf ko, moo xam ñu kott ko, moo xam rab jàpp ko, wala cat ak lu mu mënti nekk, suñ la ko sangatee, lépp lu mu fekk ci yow daf koy tojal, te lépp luy lor doomu aadama dootul ñëw ci yow. Njaq boobu mooy secret kaaraange, te doomu aadama li mu war a njëkkee ci yaramam mooy wàllu kaaraange. Soo amee kaaraange rek, sa dund mën naa stable, maanaam cat dootu la yàqal nit, dootu la yéene jox lu bon. Te nit ñi léegi dañoo doy waar, dañoo soxor. Léegi li fi nekk mooy mën ngaa am sa morom amul, nga iñaanee ko ko tax mu def ko lu ne, nga chefe diw buggul, nga chefe ko mu def la lu nekk. Kon boog doomu aadama li war a njëkk ci moom, moom mooy protection, moom mooy kaaraange, ba nga xam ne képp ku jóg ci moom, moom bu mu def kenn lu bon, waaye képp ku ko def lu bon rek na loolu jóg mu dellu ci moom. Kon secret boobu nag ci njaq boobu nga xam ne dañ koy xambee pakk, di ko xambee xeeru teen bu të ak yeneen yi muy àndal yëpp, gàllaaj yi muy àndal yëpp ci àll bi, yooyu lañ koy def, yoo xam ne dañ koy fas jox nit mu sangoo ko, wala ñu fasal ko nit, sangatee ko nit. Moom kooku moom soo ko sangoo moom, fu la neex ci àdduna tegal sa tànk, waaye lépp luy lore du yegg ci yow. Su newoon musiba dafa waroon ñëw fii, su waree ñëw di nga jóg nga dem mu door di ñëw, wala balaa ngay dem dana jàll nga door di dem. Yàlla dana lu suturaal, macha Allah.
Loolu lu am solo la. Rab tamit nit ñi dañ koy doxaale di ko sooxaale te xamuñ ne rab moo nekk ci ñoom. Des fois nga xool nit, kenn def ko dara, mu jékki-jékki di mer.
Nekk te rab moo koy defloo. Des fois nga xool jigéen mu rafet, taaru, mel na mu war a mel, góor day waxaale ba jàpp bis jékki-jékki génnaat ca. Rab lu garaaw la, rab lu doy waar la. Am ñu ne rab mën nañ koo sang muy protéger nit ki di ànd ak moom, am ñu ne rab mën nañ koo semp ci nit ki ba mu dañ ci moom.
Waaw, rab moom li nga wax dëgg la, lu lëmbee àdduna la. Ñun comme li ma la wax rek, séeréer moom suñ koy jàngal xam-xam, xeex lañ koy njëkk a jàngal. Wàllu rab Yàlla may nañu ci suñ xoolee sa mbir, xool ne kii rab moo ko téye. Rab mooy li nga wax, dina def nit dootul am dara. Rab dina def nit nga nekk góor doo mun a denc benn jabar. Rab dina def nit nga nekk góor nga nekk ak jabar sax doo am envie séqat moom dara. Li lay dimbale sax, li ngay bëgg sax mooy di wéet. Am na ñoo xam ne tey ji ñu ngi foyee seen bopp guddeeg bëccëg ba wàllu néew kàttan dab leen ci, te rab moom moo leen di def loolu. Foyee sa bopp sax moo lay gënal ànd ak sa jabar. Loolu rab daf koy def. Rab dana def jigéen rafet ni mu war a mel, du toog ci néegu sëy, wala fuñ ko waxee nekk diggee takk rek mu yàqu. Rab dana tasaare alalu nit. Yàlla dimbal nañ ci loolu, suñ ko xoolee ne rab nga yor, mun nañ laa dimbale sang la. Bëri na ñuñ ci traité ci wàllu rab ñoo xam ne fan yii rek yàggu dara, am na koo xam ne ci wàllu rab biñ ko fi yéegal dañ koo yenu, te bi muy dem moom moo yóbbu boppam. Kon boog am nañ ci samp yoo xam ne suñ ci jaareek yow, lépp luy rab danañ ko dindi ci yow ba mu set wecc. Amul rab bi daf may yàqal, dañ koy neexal ak leen, ñun dañ koy dindi. Meluñ ni ko nit ñi di defee nag, di filmer ay nit ñuy daanoo ko yuuxu naan diw dafa yore rab. Yooyu moom du mbiru sëriñ, du mbiru sutura. Damay wax ne ki yore feebar ñëw ci yow nga filmer ko di ko faj, su ne woon yaayam ak papaam rek a xam feebar bi, tey bi nga ko filmer génne ko, àdduna yëpp xam nañ ne dafa feebar. Su wëree sax am na ñoo xam duñ gëm ne wër na, fu mu rombate rek ñu ne ko kii dafa feebar. Kon kooku mën nga koo yokk feebar. Kon ñun dañ koy faj ci sutura, te loolu ñëpp xamee nañ ne ko, macha Allah.
Loolu lu doy waar la, loolu mbir mu yéeme la. Mbokk yi, numéro téléphone Cheikh Waly Ndiaye mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi, mooy numéro boobu affiché. Am na li nga xamante ni mooy WhatsApp. Ba tey jigéen gu am problème mu jëkkër, sëñ bi dégg naa ku ci doy waar nga te yor nga ci xeetu secret yoo xamante ni ci njëkkër rek lay dox.
Waaw, alhamdulilah, loolu moom Yàlla may nañu ci, ñu ngi koy liggéey. Am na loo xam ne duñ ko sangat nit mukk lu dul ci juróom-ñaari samedi ñëw na ci moom, te fekkut ci biir juróom-ñaari samedi yooyu dégg na ci alxayri ci wàllu jëkkër. Moo xam rab moo la ci téye, moo xam cat moo la ci téye, moo xam taxawaay bu yàgg la ci wàllu jëkkër. Macha Allah, loolu moom bëggatuñ ci wax sax parce que ñu bëri xamee nañ ñu ko Yàlla bi.
Mais cat boobu ngay wax tamit lu doy waar la. La moo tax nit ñi ragalatuñu cat? Parce que da ngay gis ko dem ci sëriñ ne ko dama bëgg alal, dama bëgg a tukki, dama bëgg visa, mais néew na ngay gis ko dem ci sëriñ ne ko sëriñ bi man daal cat laa bëgg nga dindil ma ko sama yaram.
Waaw, ñàkk a xam rek. Cat mooy li ñëpp war a fagaru mu dëñ ci ñoom. Yonent bi nee na sama xeet su nekkee ñett ñii dañ ciy génn àdduna, ñaar ñëpp cat moo leen yóbbu. Cat mën naa topp nit ba ci biir bàmmeelam. Cat li muy yàqal nit daf bëri. Nit dina ñëw fii ma seetal ko, mu foog ne dañ koo liggéey, dañ koo nangam, fekk cat rek ko ko tëj. Nga am loo ko jox mu sangoo, génneel ko sarax rek, mbiram tijjeeku. Kon cat moom képp ku nekk rek da koy musu. Doomu aadama sax dinay catu boppam. Léeg-léeg nga sol yére taxaw ci seetu, gis ne seetu bi rafet na lool, yaa ngi catu sa bopp. Lu mel ni fan yi di ngeen gis ne yéen a ngi gis ñu bëri xale yi jigéen yu ndaw ñu ngi génn àdduna, ñu ngi dee ci wàllu réseaux sociaux yi. Nga gis ko, loolu cat kese la. Tiim sa bopp di filmer, defaru ba mel ni jinne, publier sa bopp. Déjà yow yaa njëkk a catu sa bopp balaa ñeneen ñi di la catu. Ñu bëri kon cat noonu lay loree doomu aadama. Su fekkee amoo benn kaaraange, waroo fukki bët wala lu ëpp 100 bët waruñ laa gis. Balaa ñu lay gis war ngaa am kaaraange. Moo tax léeg-léeg nga gis sëriñ bi balaa mu génn ci mbooloo lu ne dana ko xëppoo. Léeg-léeg nga gis mbërum làmb mi balaa mu génn ci mbooloo lu ne dana ko xëppoo. Politicien bi noonu, kaneen ak kaneen noonu, parce que bët yi ñoo tax. Am na bët yoo xam ne tooke la, su tegoo sa kaw rek mun na laa yàqal lépp lu nekkoon ci yow wala mu lor la. Alhamdulilah, kon ñu ngi oo ñëpp ci loolu, nañ fexee sàmm seen yaram, surtout di raxasu ci wàllu cat, macha Allah.
Ba tey ci wàllum cat, lan ngay wax xale yi nga xamante ni dañuy jël seen yaay di leen dugal ci réseaux sociaux yi, di leen estati ak di leen dugal ci Facebook bi? Te bu njëkk mag ñi dañ daan wax naan waajur des koy làq ndax bët dafa garaaw te waajur dara mënu ko remplacer, mais ñi exposé seen yaay ci réseaux sociaux yi.
Waa dëgg la, mooy ñàkk xam rek. Xam nga xale yi léegi ñoom ñëpp a daw rek buub rek songu réseaux sociaux yi, fekk amuñ ci xam-xam, amuñ ci expérience buñ ko war a utiliser. Mais loolu tamit baaxut. Mooy li ma la wax rek, day ñëwaat ci cat, exposé sa yaay wala exposé sa bopp te amoo taxsin wala kaaraange bi nga war a am. Fukki bët ak juróom xool la, am na ci bët boo xam ne jinne rab laxasu na ci moom, am na ci bët boo xam ne nooxóor raxasu na ci moom, am na ci bët boo xam ne ku ñuy tooñ raxasu na ci moom. Loolu yëpp mën na laa indil gàllankoor. Moo taxit ñoom ñu ngi gis résultat yi benn weer, ñaari weer rek di nga gis koo xam ne dafa fës ci réseaux sociaux yi, mu jékki-jékki rek ñu ne génn àdduna. Yal na leen Yàlla yërëm, waaye tamit loolu nañ ko maytu bu baax ci cat yooyu, beneen bi ñuy am kaaraange bu baax ci seen bopp, macha Allah.
Li Gaston wax yëngal na réew mi de, coowi xeet yi.
Waaw, wax jooju wax ju ñaaw la, dañ koy condamné. Caw xeet, Yàlla moo wàcce doomu aadama yi. Ñun ñëpp ñoo bokk benn maam, muy aadama, suñ maam aadama. Loolu nag état moo ci war a jóg. État su bëggee sécurité ci dëkk, moom mooy jël responsabilité am. Bu mu xool diw, bu mu xool diw, kii dafa ndaw wala kii dafa mag, kii dafa am tur, déedéet. Ku deful lu mu war a def rek, kilifa gu toog, ñëpp yaakaar la, ñëpp foog ne kilifa nga, nga wax waxu xeet, wax yu xeebu yoo xam ne xale yu ndaw yi ñu ngi koy dégg. Déjà borom xam-xam yëpp danañ xam ne yow nekkoo kilifa. Su boobaa nag état moo war a jël ay responsabilité am, wan ko ne ko juum nga, ba réew mi yëpp xam ne juum na, ba ëllëg keneen ku bëgg a juumati rek dinañ xam ne kilifa defoon na lii te teg nañ ko tànk, kon lii waruñ koo def. Waaye su ko seetaanee rek dafay seetaan loo xam ne ñeneen ñi dañ ciy dem. Te mbiru xeet Sénégal tey jii ñëpp a ngi bëgg a taal ay réew, ku nekk a ngi jaar fenn. Sénégal ñaar rek la am yoo xam ne ñoo ñu protégé, muy diine gi ñu am, muy tarixa yi. Ñun ñëpp ay mag ñu baax jiite ñu. Baneen bi mooy xeet yi, diggante pël, séeréer, joolaa, njaago, nangam, tukulóor, nangam. Yooyu yëpp ay kal la yoo xam ne ku ci gis sa morom rek da sa morom sax moo lay gënal ci sa mbokk. Kon loolu lu Yàlla jëmbat ci lu ñu Yàlla defal la. Genre yu mel ni nag suñ ko bëggee yàq, ñu ngi ciy xaar état bu baax a baax a baax mu jël ay responsabilités am ci loolu, teg lépp ci yoon, su ko defee réew mi mën a dox, macha Allah.
Ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy secret kattan, secret ngóora, góor gu bëgg a sëy ak soxnaam te mënu koo satisfaire na mu ko bëggee. Néew kàttan lu doy waar la. Ñenn ñi ne nañ fooy sa bopp dana ko def, ñenn ñi ne lekk yu bees yi, ñenn ñi ne rab mën na koo def. Mais néew kàttan, lan nga jàpp ne moo ko fi mën a jëlee?
Waaw, garab rek moo ko fi jëlee. Garab moom amul lu mu mënta faj. Waaw, néew kàttan li nga wax lëmmee na dëkk bi, bari na, yii rab la, yii foy, lii fogu bari la. Waaye Yàlla dimbali nañ ci man li ma ciy liggéey, wax naa ko waxati ko. Sama benn maam sax moo koy liggéey di ma ko jox, man liggéeyu ma ko. Loolu képp ku néew kàttan fekk ci yow, ci ay fan dana ko dindi, te mun ngaa dund 100 at doo wàllu néew kàttan yooyu du nekk sa problème. Kon boog loolu yëpp mooy li ñuy wax, bu njëkk suñ maam yeeg suñ paa yi daan nañ dajale ñeenti jabar, terewul dañuy dund bay génn àdduna, ñu ngi dend ak seen kàttan, parce que ñu ngi amoon ay gàllaaj yu baax, ay garab yu baax yu ñu jëfandikoo. Alhamdulilah, ba néew kàttan moom xam nañ ñu ci baax, macha Allah.
Mais dama dégg ne tubaab kenn mënu ko liggéey ba jàpp ko, moo xam nga nopp ko ba téye ko. Ñu nekk bitim réew dañuy faral di wax naan dañuy jëflante ak tubaab bi, mais gis ci sëriñ boo xamante ni dana leen téel tubaab bi, yaakaar naa lu jafe la. Ñu jàpp ne tubaab moo jafee jàpp ci wàllum Alxuraan, mais comme que séeréer si tamit dañuy yëngu ci li nga xamante ni mooy secret bu ñuul, ñu yaakaar ne solution mën naa am ci côté boobu.
Alhamdulilah, loolu moom wax la rek, nit amut kenn kuñ mënta jàpp, moo xam muy xam-xam boo xam da nga cee yegg wala nga bañ cee yegg. Tubaab li ñuy wax rek lu neex a jàpp la. Sama yoonu Paris bi jàpp naa tubaab boo xam ne abandonné na jabaram lu mat 2 ans, te bi ma ko jàppee defuma fa sax ay fan, ma téye ko, jàpp ko ba fi mu ne nii mu ngi àndat jabaram, te mu ngi koy defal lu nekk, jëlaat ko ci société am, nommé ko fa secrétaire lu nekk. Kon tubaab luñ mën a jàpp la. Xam-xam moom bul wax ne amut, da nga naan yegg naa ci rek wala duma ci yegg. Waaye wàllu nopp boobu, macha Allah, moom duñ ko def ci caaxaan. Waaye suñu wëree ne lii luñ mën a def la moom, xanaa ñu bañ cee dugal suñ loxo, waaye suñ ci taxawee ay fan nga gis résultat bi tax nga ooñu, macha Allah.
Cheikh Waly, bëgguma sax di dugg ak yow ci cadre seet, parce que ni nga ma jommalee ci seet ak li nga ma wax ci seet, sa seetu ndox bi, li nga ma ci wan ci ay combat te nag ma ko waxee lépp noonee la demee. Balla Gaye Modou Lo bi nga ma tegalee ndox mi, da nga maa wax ne ma kii mooy daan, te na nga ko waxee noonu la amee woon. Eumeu Sène Modou Lo, nga ne ma Modou Lo mooy daan, te na nga ko waxee woon noonu la demee. Mais Papa Sow ak Siteu, sëñ bi, laa bëgg nga andiwaat seetu ndox bi, ndax Sénégalais yi war nañoo xam lan mooy dëgg-dëgg seetu ndox bi, kan mooy daan.
Alhamdulilah rabbil alamin. Seet moom Yàlla may nañu ci, comme ni nga ko waxee rek, yaa ko seedeel sa bopp. Waaw, làmb moom mooy li ñuy wax rek, bëri moom lu ma ciy wax ci kaw. Comme ni ma la ko waxee woon rek, jamono ji combat bi dina nekk combat bu doy waar te it bu takk suuf. Waaye daal Papa Sow suñ koy digal na dem uti gàllaaj mu gën a defaru. Loolu nag laa ci mën a wax ba samedi incha Allah di nga ñëwaat fii ma wax la jël bi ni muy demee incha Allah. Waaw, mais nag Papa Sow moom ñu ngi wax ne na defaru ji rek, na gën a defaru ji, waaw, macha Allah.
Sëñ bi, ana lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Alhamdulilah, li may tàggatoo rek mooy nañ santaat Yàlla bu baax, di wax sama mbokki sëriñ si rek nañ rafetal ànd bi. Mbécce sëriñ, Yàlla moo ne ñaan leen ñu, métier bu noble la. Léegi bëri na coow, wax nga ko sa début, ñëpp a ngi ciy bëgg a dugg. Sooy xool léeg-léeg may gëj a génn sax, loolu moo tax, parce que da ngay dem ba dañ lay classé ci ñëpp. Waaye ñi nga xam ne dañoo xam suñ toogee waxuñu ñëpp, ñi nga xam ne xamuñ di wax dañuy gën a réeral nit ñi. Loolu rek moom moo ñu génnewaat. Métier sëriñ mun nga cee am lu ne.
Sëriñ rek moo mun a toog néegam di nelaw, nit daggal ko bi avion, mu dem Canada, dem Paris, dem fu nekk, dalal ko ci hôtel, pare mu ñibbisi. Loolu lépp ci ay liggéey yu rafet la. Kon boog liñ mën nañ ko def, liñ mënut nañ ko dénk ñeneen. Mooy li may wax, man musuma wax nit ne ko fay ma nit ci ñaan. Amul kenn ku la musa woo ne la diw nee na fay ma temps ma ñaanal la Yàlla. Soo ñëwee ak sa soxla nag, su ma xoolee ne war naa la mën a jox te Yàlla tax garab, dinaa la jox. Su ma xoolee ne sarax yu ñu war a jëflante, da nga ko génne, ma dimbale la, loo teg sama loxo mu jëm. Waaye tamit ñaan fi lañ ko fekk, nañ ñaanlu pour ñu mën a kowe. Waaye tamit nii ñaan nañu rafetal. Loolu daal laa doon tàggatoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aca mbokk yi, mbir maa ngi noonu, waxtaan wu am solo la, waxtaan la woo xamante ni lépp njariñ la. Ñu seeti woon le grand saltige international muy Cheikh Waly Ndiaye, di jàmbaar mbokk yi, di borom xam-xam, waaye borom guy gi secret li ko ci Yàlla dénk yaakaar naa bëri na. La nekkoon ca maam ja, Yàlla dëxëñ na ko ci jëmam ji, mu ciy dimbali jaami Yàlla yi. Bërki dee moo Ndiaye la dem ba Paris dimbali fa jaam ñi, te li ko waral bokk na ci ay doomi aadama yoo xamante ni dañoo amoon jafe-jafe, daggal ko bee mu fekk leen foofu, faj seeni aajo, ñibbisiwaat. Parce que secret bi nag ak mbir mi fii ci réewu Sénégal fi la nekk. Numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché ci écran yi, soo ko woowee rek di nga ko jot. Mbokk mi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci daraja yi Muhammad Rasulullah.